Jërëjëf Aliou, jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg RFM saa su ne seen émission daan coronavirus, altine ba àjjuma ci kàttanu sunu Borom, ay bés bu nekk RFM ñu ñëwaat ak yéen ci jàngoroy coronavirus ak li ci pexe. Laata ñuy yaatal waxtaan wi nag, ci turu président conseil administration bu groupe Futurs Médias, ci turu directeur général ak tout le personnel, dañuy rek jébbal sunu njaal madame la présidente bu Haut Conseil dialogue social, Innocence Ntap Ndiaye, mi ñàkk ay bés bi borom këram. Ñu ngi koy jaale bu baax moom madame Innocence Ntap Ndiaye. Xam ngeen ni émission bi dañ daan sàkku ay xalaatam, waaye it lu wees émission bi ci sunu édition yeneen ak émission ak ba ci wàllug message ak saa su ne mu ngi taxaw ci luy defar réew mi, luy indi dal ci réew mi. Kon ñu ngi koy jaale bu baax ak njabootam yëpp, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala xare aljana borom këram gi génn àddina, waaye it teg loxoom ci njaboot gi. Daan coronavirus ak docteur Ousmane Gueye, moom mooy jiite Service national éducation et information pour la santé, SNEIPS. Docteur Guèye, ñu ngi lay dellu ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di nuyu auditeurs et auditrices yëpp.
Jërëjëf. Jamono yi ak ay bés bi seetlu nañ ni cas communautaire yi dafa yokku. Wax dëgg Yàlla du mbetteel, ndax ni ñuy doxeek li fi jaar ne feet ak dem leen teg dikk. Kon lii xam naa ni moom luñ doon xaar la.
Waaw, jërëjëf sëñ Assane. Nga même aussi ma profité ci au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale présenter suñu condoléance ak madame Innocence Ntap Ndiaye. Nga xam ni comme ni nga ko waxee rek, position tax na ñuy gën a ñuy liggéey bu baax ak moom. Surtout ak partenaires sociaux yi. Donc ñu ngi ñaan Yàlla xare àjjana borom këram.
Amiin.
Yàlla may leen xolu muñ ñoom yëpp.
Amiin.
Waaw, li nga wax nag moom, wax dëgg Yàlla ñun doon nañ ko wax. Defe naa ñëpp ñu ngi fàttaliku suñu appel ministre de la Santé et de l'Action sociale bi muy def appel ci Tabaski bi fii, naan Sénégalais yi bu ñu sañoon ñu toog benn place Tabaski foofu. Ah, ñenn yi comprendre ko, ñenn yi xalaatee ko neneen. Ñi xamoon ne comme ni nga koy waxee rek, virus bi nii ñee koy yóbbu, virus bi demal boppam. Donc ñu gis ni mobilité boobu am solo. Tey jii wax dëgg Yàlla gis nañu transmission communautaire nu mu amee solo. Te transmission communautaire li ci yéeme mooy maanaam nit ki am na doomu jàngoro te xamoo fan la ko jëlee. Donc ki ko wàll xamoo ko, xëy na am na ñeneen ñu mu wàll. Moom itam laata ngay dem ba koy détecté moom, xëy na wàll na ñu bare. Xam nga problématique boobu moom la nit ñi waroon bañ. Te ñun docteurs yi ak yéen ñi nekk ci médias yi, vraiment ñëpp wax nañ ci, mais mu tombé ñoo xam ne wax dëgg Yàlla nangu wu ñu woon dëgg mbir mi. Tey jii lii moo fi ne léegi, comme nekk na fii, mooy li waa ji wax rek, bu ndox mi tuuroo an mbax ci de ma ñenn ñi ne nañu rootiwaat. Defe naa rootiwaat moom moo gën. Rootiwaat mooy lan? Tey jii il faut ñëpp xam ni mbir mi du mbir mu kenn, mbir mi bëgg sa réew la, mbir mi bëgg sa bopp la, parce que boo déggee yaa ngi naan naam ne fa. Boo déggee yaa ngi liggéey wala yaa ngi ubbee dem sa dancing ak yooyu, dafa fekk nga am wér gu yaram. Mais boo ko amul, dara du dox. Donc il faut aujourd'hui Sénégalais yëpp xam ni mbir mi foofu luñ toll. Ñëpp taxaw jekkalaat suñu toogaay. Defe naa loolu c'est important.
Maintenant docteur, xeex bi tam dafa laaj ak harmoniser de ak yëgoo, parce que yaa ngi junj borom dancing yeeg borom restaurant yeeg yeneen. Ñoom tamit il faut reconnaître que c'est vrai que bakkan a gën lépp, mais dafa impacté bu baax ci ñoom. Mais bu ñu leen toogloo pendant 5 mois, 6 mois ñuy muñ, de l'autre côté ñu gis ñoo xam ne ñoom demuñu bay toog, maanaam ñoom daal dañuy def lu leen neex parce que jàpp nañ ne réew mi amul loi, kenn mënul leen dara. Mais est-ce que bu ñu harmoniser wul nag, ñëpp yem ci benn taxawaay gi war ñëpp, au moins y aura des résultats? Bu boobaa ñoom dinañ ni suñu muñ gi kat jar na ko. Mais muñ bakkan à ce rythme, avec certains comportements à côté ñoo xamante ni presque ay hors la loi lañ, nga baal ma ci waxin wi.
Gis nga El Hadj Assane, li nga wax dafa am solo tellement que defe naa tey jii ñëpp gis nañu fermeté autorité yi. Boo dégloo keroog le ministre de l'Intérieur, nga déglu veille bi le président de la République, nga déglu ministre de l'Intérieur, ni mu waxee, ni mu delloo siwaatee décret yi démb ak barki démb, ñun ñi nekkoon ci tali bi di wër di xool, ñu gis ni force de l'ordre bi ñuy taxawee, am nañu yaakaar ne tey jii ñëpp ñoo xam ne ñi ngi jalgati yoon dinañ leen teg ci yoon.
Te loolu la ñu bëgg, loolu la ñuy ñaan suñu réew mi, parce que loolu tant que amul rek, li nga wax dina indi ay frustration, mais également dina tax virus bi du fi jóge.
Dafay yàgg.
Waaw, donc il faudrait que fermeté boobu ñu sentir, ñu applique ko sur le terrain. Et ñun ñëpp ñu ngi féliciter force de l'ordre yi, mais ñu ngi leen di gën a ñaan ñi gën a yokk vraiment application mesures yi.
Justement, beneen problème mooy na wax ji dina gën di dëppook jëf ji. Maanaam su ma ko waxee mooy yenn ci responsable état yi, am na ñu naan ñu ngi def ay manifestation di woote ndaje, am ñoo xam ne booy seetaan ci télévision bi di nga gis ne seen masque dañ koy takk seen sikkim wala ñu wekkoo ko. Yooyu tam du ay image yu baax. Xam nga aussi boo jiitee dinañ la gën a gëm ci bu fekkee ne say wax daa dëppook say jëf.
Gis nga Alaaji Assane, barki démb man dañ ma invité woon ci benn plateau. Wax dëgg Yàlla, distanciation bi ci nekkoon matoon na 3 mètres, mais dama takk masque parce que dama xam ne tey jii ñun dañu war a joxe exemple. Dañu war a joxe exemple. Et autorités yi ak nit ñi, la population en général, masque kenn du ko def si sikkim. Masque day muur gémmiñ ak bakkan. Masque bay wax dafa war, da nga war a takk masque. Boo paree wax da nga war a yor sa masque. Bay waaj a wax itam da nga war a yor. Ça veut dire quoi? Masque bi du loo xam ne da nga ko war a yor rek nit ñi gis ne am nga masque rek, mais takkoo ko amul ban njariñ. Autorités yi, muy man muy keneen, muy autorités yi ci kaw ak ci suuf, ñëpp ñëpp ñëpp, je crois que tey jii dañu war a joxe exemple. Woo ndaje président nee na nañu ko bàyyi. Et ministre de l'intérieur dellu soir nañ ci, nañu ko bàyyi ngir Yàlla pour ñëpp am jàmm. Parce que Sénégal, wax dëgg Yàlla, et am nañu yeneen priorité. Tey jii tant que génnuñu ci urgence sanitaire bi, priorité yooyu yëpp day nërmelu. Et donc nit ñi war nañu am conscience boobu. Et conscience boobu ñi nit ñi ci kaw nag, muy autorités yi, muy intellectuels yi, muy ñëpp, dafa naan tey jii li am solo mooy li nga doon wax sànq rek à l'entame avant ngay dugg ci émission bi, mooy nit ñi xam ni benn objectif la ñu am. Critiquer fii par ci par là, loolu dañu ko war a teg fële, ñu indi ay critique objective loo xam ne dafa war a mën a dimbali ministère de la santé, dimbali état Sénégal pour ñu jëm kanam. Ku am stratégie bul xaar ñu ne la diw ñëwal. Defe naa loolu depuis début ñu ngi koy wax. Donc par conséquent, moi je dis que aujourd'hui ñëpp ñoo xam ne am nañu xam-xam ci mbir mi, ñëpp ñoo xam ne tey jii ay borom baat lañu, ñëpp ñoo xam ne tey jii ay référence lañ ci dëkk bi, waruñu xaar ñu ne leen wax leen wala def leen fi. Ñoom ñoo war a sóobu. Loolu la ñuy ñaan. Parce que ça, c'est l'intérêt du pays. C'est l'intérêt de la nation. Engagement citoyen la ñu bëgg.
Justement.
Citoyen yi engagé wu.
Ci wàllu woowu, masque yi nañ ko takk naam, parce que loolu moom defe naa ni mooy sànni tàccu bi fi nekk gum. Ku bëgg a mucc daal, ginnaaw ndimbalu suñu borom, di nga ci jublu. Waaye amin wi, est-ce que état bi warta mën a gën a góorgóorlu ci wutam masque bi? Diggee ngeen ko naam, waaye les bonnes volontés aussi, ndax ñi nga xam ni Yàlla may na leen ko ak société ak kuréel gu mu mën a doon, na ñëpp àndandoo ñu inondé réew mi yëpp ay masque. Bu ko defee xëy na lay jeex.
Xam nga li nga wax nii, xam nga man je préfère parfois, chaque fois su may wax ma am fu ma ko teg. Xam nga keroog bi ñu rencontré le président de la République, lu mu wax? Dafa ne dana liggéey avec son gouvernement pour disponibiliser les masques auprès des populations et en même temps mu lancer appel aux bonnes volontés. Defe naa ñëpp dañ ci war a jàpp. C'est vrai que parfois da nga gis koo xam ne yow da nga naan masque bi seerul, mooy souvent lu may wax ma ne c'est relatif. Léeg-léeg da nga toog nga ne 400, mais am na koo xam ne 400 jafe na ci moom.
Dëgg la.
Waaw, jafe na ci moom. Donc ñun ñëpp nañ ci jàpp. Man mii bu ma mënee def 10 masques maye ko, baax na. Keneen bu mënaan def 10 masques maye ko, baax na. Je crois que ñëpp buñ ci jàppee, réew mi dina avancer te dina tax mbas mi jóge fi ci ni mu teelee. Ça c'est important. Sursaut national, conscience citoyenne, un engagement citoyen. Defe naa Sénégalais yëpp bu ñu ko defee face à cette maladie, danañ ci génn, parce que état yi ciy génn tey plus ou moins gënuñu intelligent, gënuñu bëgg seen réew. Defe naa ñun ñëpp dañu war a wane ni tey jii Sénégal moo ñu soxal, comme ni ñu koy faral di waaye Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Nañ ko jëfee.
Te ñi ci génn ñëpp, ñi ci génn ñëpp du vaccin de, kenn amul vaccin, mais seen population moo am discipline benn bi.
Du tout. Et te damay profité rek ci émission bi nga may ma rek. Mooy temps yi ñu ngi faire circuler benn médicament. Di naan ñi koy tuddee Lévotop. Mooy lévofloxacine. Et médicament boobu, Alay Assane, c'est destiné à la kii nu mu tudd, au traitement de la tuberculose pour les formes multirésistantes. Nañ dimbali nit ñi buñ ñu indil beneen jàngoro ci réew mi. Na Sénégalais yi tënku Ci li leen ministère de la Santé et de l'action sociale wax ak seen médecin traitant lu ñu leen wax. Ñu bàyyi réseaux sociaux yi di faire di circuler ay mbir yoo xam ne vraiment suba dinañu indil beneen jafe-jafe, parce que loo xam ne pour bactérie multirésistante la, boo ko commencé naan léegi ba bactérie boobu, garab boobu koy faj dootu ko mën a faj, musiba am. Je crois que quand même il faudrait que nit ñi am raison garder, ñi dal. Li gën a am solo mooy lavage des mains, mooy port de masque. C'est fondamental, parce que aussi booy takk masque te raxasoo, boo dindee masque bi, sa loxo mun na infecté, nga laal sa gémmiñ wala sa bakkan wala sa bët.
Xam naa liggéey bi du yomb, mais internet bi tam, état bi war na ci. Bon, xam naa bu dee ña nga ca, war nañu gën a am ay ni ñu amee ay surveillance plage bi, ñu am ay ñu surveiller internet gi. Am na ci yoo xamante ni nag quand même nit mën ngay di kafaka maye ka ree, waaye lu xamante ni ci bakkanu nit ñi la ngay publier ay garab ak yooyu, war nañ laa woo daal nga dakkal ko. Waaw, bu ñu gënee contrôle bi, police internet ak fu ne, gis nga réew mi fi mu toll. Il faut que kilifa yi bañ a tàyyi rek. Xam naa du yomb, mais bañ a tàyyi rek.
Waaw, non, c'est fondamental. Fi mu ne nii, il faut un engagement. Il faut ñëpp jàpp ci.
Parce que mënoo Mën ngaa lor sa bopp, waaye mënoo lor ñeneen ñi quand même. Jël ci internet gi wasaare xibaar yu dangereuse yoo xamante ni.
Parce que bu ci ñëpp jógul, feebar bi bu nekkee fii endémie au Sénégal, musiba la, baaxul, parce que feebar bi nu muy wàllee moo gaaw. Mënuñu ko mëngale ak yeneen feebar yi.
Très bien.
Donc par conséquent, il faudrait que ni ñëpp dugg ci, kenn bu mu tàyyi ne ci ñëpp dugg, surtout maintenant. Moi je dis que maintenant fi mu ne nii, lii jot jot na. Fi mu ne nii, heure bi kenn waratul relâcher. Muy le médecin, muy le citoyen boo xam ne du docteur, muy l'homme du média, muy l'autorité. Ñëpp nañ ci jàpp. Ku nekk na nga jàpp sa bopp ne alkaati nga tey contre pandémie bi.
Très bien. Bëgg naa dénk kilifa yëpp nag, xam naa comme yaa fi teew, ñu déggaale ko aussi que jamono ji aussi ñu ngi gën a ne ci jamono urgence, rey virus bi, ñu moytu raxas der yi ak xuloo, ndax léeg-léeg nga déglu kilifa yi, daf mel ni seen image la ñuy gën a bëgg a defar, alors que du loolu moo fi urgence. Naam, ça se comprend. Suñu bëggee mun naa leen lima, mais par respect xëy na moo tax du ma ci sori. L'heure n'est pas vraiment à di rafetal image wala liggéey, waaye ñu xam ni urgence bi mooy rey virus bi. Xalaat bu ñëw, ñu nangu critique yi, ubbeeku, parce que loolu aussi mooy indi lumière, werante yooyu ci wàllu xam-xam, waaw.
Tout à fait. Gis nga, ñun suñuy toogee réunion coordination mardi, ministre de la Santé et de l'action sociale, lu ñuy wax, lu ñuy njëkk wax, critique bu ñëw, positive leen ko. Positiver toutes les critiques. Ngeen xool loo xam ne mën naa yóbbu réew mi kanam, mën naa tax mbas mi waaye jóge fi. Ngeen jël ko oo ki ko def, ngeen waxtaan ak moom, mu wax leen stratégie. Donc ouverture bu extraordinaire moo am. Te loolu la ñuy ñaan ñëpp am ko.
Très bien.
Bu kenn ne diw wax na lii métti na ma, donc suba ma wax lii, déedéet, nekkuñu ci loolu. Suñu jëriñ daf ñu ne bu leen ci wax, critique yi yëpp jàpp leen ko ni vraiment c'est pour réew mi jëm kanam. Voilà. Même koo xam ne dafa def critique boo xam ne elle est négative, du constructive, bu gisee ni yow da nga jël critique boobu positive ko, suba dina indi critique bu positive loo xam ne dina la yóbbu kanam.
Am na solo. Jërëjëf docteur Guèye.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ousmane Guèye, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Professeur Daouda Ndiaye, maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Waaw, El Hadj Assane Guèye.
Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ziar, di la nuyu, di nuyu sa mbokk auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di également di profité, ni nga ko waxee sànq, di jaale Innocence, madame Innocence Ntap Ndiaye. Waa borom këram bi fi jógee, Yàlla xaare ko àjjana. Te Yàlla may ko xol muñ. Képp ku fi jógee, Yàlla xaare la àjjana.
Amin. Ñu ngi doon wax explosion cas communautaire yi, du lu bette, mais léegi li fi des rek mooy wut solution. Solution yi moom, ba keroog ñu fiy jógee dañ koy wut, parce que am na loo xamante ni ëpp naa wàccee loxo, am na loo xamante ni moom du la wàcc mukk ci àddina tant que li fi nee ngi fi, muy mbas mi. Nees mën a def ba gën a wàññi yàggaay gi, nees mën a def ba cas communautaire yi nga xamante ni moom, parce que bu ñu dégloo professeur Seydi ci misaal ci yéenekaay yi, mu ngi ne kenn ku ca ne ci ñoom rek mën na wàll 400 di 400 nit yeneen ci diirëb weer. Loolu kon xam nga ni lu garaaw la.
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane. Donc peut-être li tubaab naan emboîter un peu le pas kii docteur Ousmane Gueye, boo xam ne gis naa ne temps yi moom, wax dëgg Yàlla, sonn na. Mi ngi communiqué bu bëree bëree bëri et je pense que c'est important. Di wax ne en réalité foofu la problème bi nekk. Wax nga ko yow aussi. Pour man, au jour d'aujourd'hui, il faut que encore une fois ñuy gën a rappeler des choses yi nga xam ne peut-être que Man gëmatuma ñu naan ay affaire kii nit kii xamul feebar bi wala gëmu ko. Man gëmuma ne amatu na ci Sénégal ku ko xamul wala ku ko gëmul. Mu li fi nekk kañ mooy ñu li fi nekk pour bloquer ko, ñu def, ñu jëfe ko. Mooy les mesures barrières. Depuis le départ nag, depuis ay mois, mesures barrières xaw ma lu ñu changé, mais loolu bokku ci. Te comme ni nga ko waxee léegi, dëkk yi ci génn, bu ñu demee ba comprendre que jëluñu fële vaccin, jëluñu dara, mesure barrière moo leen dimbali ci lu bare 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 ak respect des directives. Te loolu, je pense que bala ngaa wax dara, def dara, dafa li nga xam ne yow yaakaar nga ne do dina tax ba lii taxaw. Parce que aujourd'hui, c'est vrai que feebar la boo xam ne neex naa xeex, naqariwul xeex, naqari naa xeex, neex naa xeex, parce que buñ la nee yow kat fu mu toll nii, lii boo ko defee mën na am nga aaru ci, mooy port de masque bi. Buñ la nee boo raxasee sa loxo dina tax mën naa aussi nga mu wàññeeku risque yi. Buñ la nee boo wàññee say tànk dina tax nga wàññeeku risque de transmission nga am ko. Te également, autre aspect ba nga xam ne wax nga ko, c'est-à-dire que aujourd'hui, avant may ñëw ci conséquences yi, parce que ak par rapport ak faatu ak ñeneen ñi, dafa am lu am solo à la li nga wax nga ko. Je pense que tey man li may bañ nga xam ne bëgguma nit am prétexte tey ñu ne ko ana sa masque, mu ne awma masque. Te nit bu la ñëwee nga ne ko ana sa masque, mu ne la awma masque, bon, dina metti nga xool am na ko wala am, parce que bala nga koy vérifier, ça va être compliqué. Maintenant, il faut que ce soit nguur gi li mu wax de masque bi, lu ñu ci mën def ñu def ko, mais également képp ku nga xam ne Yàlla may na la, bul xeeb bu dee ñaari masque la, nga jox ko sa morom wala nga jox ko ñi nga dëkkandoo, parce que il faut que ñu xam leen ba aar sa bopp yow rek baax na, aar sa kër baax na, mais bu fekkee yow da nga aar sa bopp te aarloo ñi nga àndal, aarloo fi nga dëkk, ñi nga dëkkal, day mel ni donc transmission boobu ñuy wax communautaire mën na la dugg bis, parce que tant que le virus est dans le quartier ou ci mbedd bi wala ci kër gi, bu fekkente ne par ay location la wala ci benn ab appart kii la, bâtiment la, bu fekkente ne yow yaakaar nga de yow rek, bu fekkee am nga moyen aar keneen te defuloo ko, mais tôt ou tard sa barrière boobu mën nañ ko traverser te mën na la wàll.
Mais loolu dafa laaj ay organisation, c'est-à-dire ñun tamit, xam nga nit ki il faut nga dugal ci sa loxo. Bu ñu bokkee immeuble par exemple, exemple bi nga joxee location, ca ñu war a mun a waxtaan, benn war a setal kër ga, parce que loolu moo jiitu, ñu xool hygiène de vie par rapport ak na ñuy dundee. Masque yi, immeuble taax ma ca suuf ba ca kaw dina am xëy na ku tane moromam ci bu mu ne am juróomi masque, kële 10 ak yooyu. Mais loolu lépp day supposer que ñu yéenante jàmm, xàccandoor, dóorandoor. C'est cette solidarité là qu'on ne sent pas tellement.
Gis nga lii, pour man mbas bi war na mën a def ñu changer lu bari bari suñu dëkkin. Da nga koy dund, dama koy dund, keneen di koy dund. Gis nga, il faut que ñu dem ba même ci biir koñ, ci biir quartier, fu mu doon ñu gën a bokk nekk benn. Parce que je pense que yàgg naa ko wax, peut-être du ñàkk ne boo jëlee ci benn gox reculé du Sénégal, ñooñu benn la, dañuy nekk benn boo xam ne en réalité pour xeex dara dina yomb. Très souvent. Mais fii sur dëkk taax yi, c'est un peu difficile parce que le courant très souvent ne passe pas. Maintenant fii dafa war a mën a permettre koo xam ne yow xool nga ne yéen a nekk, amu ko, demal vers lui, demal vers kooku nga jàppale ko, parce que en réalité am na koo xam ne ki amul mën naa am peut-être mu am kersa wu ñaan, mën naa am kersa wu demandé. Bul xaar, n'attendons pas à ce que nit ñi demandé. Allons vers ceux qui n'ont pas, ñu dimbali leen fekk, parce que encore une fois, pour man benn masque boo joxe parce que moom nga am, bul ko négliger. Parce que
Dëgg la, ñu bañ a xeeb dara.
Ñu bañ a xeeb dara. Kii man lu bari mu man ko, c'est-à-dire que ñu bari jouer sur les nombres. Pour moi, les nombres ne sont pas importants. Chiffres yi, alaay sa mën na bañ a am solo. Li ci am solo mooy le geste.
Geste yi,
am na geste bi. Parce que aujourd'hui li tax boo xoolee encore une fois fan yi nit ñi gën a rendre compte que l'histoire, affaire bi dafa pose problème. Bi ñu gis déggee ñi ci faatu, ñenn ñi xam nañ ne ñooñu kenn mënu leen na faatu ci loolu te dañ ko wax. Maintenant mooy aujourd'hui dañ leen fu ñu faatoo, ñooñu en réalité ñu si bëri dañ leen ko indil. Nit dañoo indil leen ko, mën na nekk waa kër ga, mën na nekk ñeneen. Donc moo tax ma ne responsabilité ku ci nekk aujourd'hui, te loolu dafay responsabilité dans la lutte, dafay nekk responsabilité boo xam ne sax man pour man devant Dieu la. Mooy yow mu leer na ne lii soo ko defulee ëllëg mën nga wàll kenn, te yow chance bi nga am pour vivre, pour dund, que les chance boobu am ko. War nañoo fexe en tout cas li nga xam ne ñun ñoo ko moom, mooy sunu kilifa yu baax yi, mooy sunu mag ñi. Ñooñu amuñu droit seetaan leen ñenn ñi ñu leen ñuy vulnérable par rapport à ça.
Très bien.
Il faut les protéger, il faut qu'on les protège parce que c'est extrêmement important à ce moment-là. Te mën na bañ a compliqué. Defal li nga war def ba pare, après nga xool, ñu xool leneen.
Léegi ci wàllu paj mi nag, parce que ni ñuy joxe ay ndaje d'urgence ci gestes barrières yi ak l'application des mesures, est-ce que xalaatoo ni laaj nañu jox ñu def ay ndaje d'urgence sur naka la ñuy def ba amandi Garab goo xam ni muy ci cosaan gi di ci wàllu médecine moderne, dañ koy jox nit ñu naan mbaa ñu fajoo ko wala ñu mais wut pexe, mais de façon parce que damay jot ay xibaar ñu may wax ni ma loolu aussi, xam naa plus tard dinañ ci waxtaan ak ministère bi. Da ngay gis ku yëngu ci wàllu pajam cosaan ku ne man def naa ay gëstu, fent naa loo xamante ni ci lu wér mun na dara ci lii ba ma yeggee ko kilifa yi, mais duñu dégg suite yi. Lan mooy problème bi? Waaw.
Waaw, je pense que même question bi posé woon nga ko semaine passée et man dama ne loolu dama koy rafetlu et puis dama ci ànd parce que au delà aussi, autant war nañu am solution préventive, mooy nu ñu aare par rapport à ça, autant war nañu am solution boo nga xam ne thérapeutique bu fekkee am na, c'est-à-dire que du ñàkk foo xam ne wala koo xam ne am na ci xalaat ci lii, parce que li may ragal moom am na fi nit ñi di toll bu ñu jaaxle dinañ wuti leneen lay wut. Kii docteur Ousmane Gueye wax na ko, am na garab bu nga xam ne ñaa ngi koy exposé ci, ñu ngi koy wax ci réseau yi. Ci réseau yi naam leneen lay faj, mais am na ñoo xam ne ñoom, c'est-à-dire que il faut que pour ñoom ñu wuti dara. Donc effectivement réunion yooyu moom pour man tant que, parce que li pose problème à la Assane mooy c'est vrai que suñ koy wax c'est compliqué à comprendre parce que nit ko bu feebaree wala situation bi dañuy soxla garab, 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 mais garab très souvent dafay laaj ay kii, mais parce que cosaan bi mi ngi fi ak leneen ngi fi. Donc réunion et puis képp ku war a am xalaat koo xam ne yaakaar nañ ne kii ko am na benn jour nga koy wax ba ci loo xam ne sax leer na ne peut-être que est-ce que am nañu wóor nañ ne dre nañ la déglu nga xool. Bu fekkente ne yow am na fu ñu ko teg, ñu xool nuñ ko mën a xoolee, saytu ko, am ñoo xam ne gis nañ ko wala essayé nañ ko, ñu waxtaan.
Ñu def essai wala bu fekkee amul benn loraange.
Pourquoi pas? Mais pourquoi pas? Parce que essai yi ñu ngi am ci dëkk yëpp. Ñu ngi am ci àdduna bi yëpp, parce que pour man il faut, parce que encore une fois loo xam ne xamuloo kañ lay jëm te lo te xamaguñu fan lañ lu ñu yóbbu. Am na ñoo xam ne boo xoolee li ngay gis mu koy xew ci yeneen dëkk yi. Dëkk la, au départ on disait que l'Afrique était épargnée, mais tey gis nañ ne ak rythme bi ñuy progresser actuellement nii, buñ ko téewulee xamuñu fu ñu jëm. Te loolu li koy war li ko mën a sànq mooy les mesures préventives.
Waaw, moo tax nag aussi waruñu à 100% rek wekku ci tubaab bi, pajum tubaab mi, parce que ñun démb ak bërki démb a ngi fi ay siburoog yeneen, am nañ yeneen pexe yoo xam daan nañ ko fagari ko. Bu ñu toog rek di seetaan tubaab yi nga xam ne ñoom bu ñuy defal ay gisaane yu bon rek la ñuy gis.
Alaaji Assane, je suis parfaitement d'accord ak li ngay wax. Man du ma ko wax pour di la jeter fleur. Moi je dis wax naa ko ñenn ñi, am na koo xam ne sax xam naa ne mu may déglu, xam na kilifa gu mag la ci réew mi. Toog nañu, je pense alxames bi passé, xaw ma talaata, ma as mu ngi may déglu. Et puis li ma wax moom la ñu kii mooy Alaaji Assane, bu ñu koy déglu lu bëri dañ ko régler ci réew mi, te il est de Thiès, xam naa mu may déglu. C'est-à-dire que mooy man je pense que bu ñu lay déglu lu bëri dañ ko régler parce que ce sont des solutions, esquisses de solutions yoo xam ne c'est important. Am na loo xam ne peut-être am na ku ko mënta wax kenn, mais nga taxaw ci place ci yu mel ni di ko wax, c'est important parce que il faut qu'on ait quand même ay réunion, parce que bu dara du en temps normal dañuy am réunion, dañuy am ay congrès scientifique, dañuy am ay réunion inter et cetera institutionnel di dégg di waxtaan ci feebar, ci prévention, ci traitement. Aujourd'hui, comme li nga waxee, bu fekkee am na ñoo xam ne nee nañu am na une solution, qu'on leur ouvre la porte et puis waxtaan ak ñoom, ñu xool lu ñu koy discuter, parce que foofu lañ toll. Parce que li may bañ ëllëg nit ne non, amoon naa solution, waxoon naa ko, bu dégluwuñ ma. Te bu waa également, autant nit ñi dañoo am problème de responsabilité par rapport au port de masque, autant nous avons, tout le monde aussi a la responsabilité que ñi ñu wax, ñi waxoon ne am nañ solution, amuñu ko, dégluwuñ leen. Et pour man la responsabilité aujourd'hui est engagée à tous les niveaux. Et ce qui fait que fu ñu naan li Ousmane wax, sama grand frère bi wax léegi, moom laa ci wax. C'est-à-dire que pour man ku ci nekk am nga une responsabilité devant l'histoire. Et l'engagement nag dafa war a nekk engagement aussi bien citoyen mais également un engagement républicain pour qu'on aille pour vaincre ce virus là. Tant qu'on ne sera pas unis, di dóorandoo, di xàccandoo, di nangu nag di déglu lépp. Parce que tey amatul non daf may critiquer wala li non, pour man dañu war a dépasser cadre dañ may critiquer wala dafa ëpp daf ñu jaay xam-xam. Pour man képp ku am xam-xam fenn, ku am produit fenn, na nga ñëw ñu déglu la, nga toog ñu waxtaane ko pour am solution.
Ok, ca ku nekk rek borom xam-xam yi nekk de bonne foi.
Tout à fait.
Tout le monde, voilà.
Parce que waaw, foofu aussi c'est important.
C'est important.
Parce que Effectivement
Voilà. Am na borom xam-xam yu saay-saay de. Nit mën a jàng am xam-xam tekkiwul nga jub de. Léeg-léeg mën nga koo def arme bu bon sax di ko wëndeel rek.
Am dafa am ci àdduna.
Voilà, mu ngoog, dafa am ci àdduna.
Ñooñu nag, ñooñu aussi il faut très tôt les identifier.
Très bien.
Et def li war a nga xam ne bu baax dañ leen isolé.
Jërëjëf, merci infiniment professeur Daouda Ndiaye. Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ci kanam tuuti ñu del si ak yéen ci kàddu askan wi bi yoon jox leen ko ñu wecc konte ci les mesures barrières.
Set setoo yi ni set set ci sa xeloo ni set set ci sa jëfoo ni set set ci sa xoloo ni set.
Setooy seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière. Ni bés bésooy bés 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 seetlu naa ko ah. Lu may yokk di la doole.
88 628 14 14, RFM, asalaamaaleykum.
Salaam.
Bisimilah, Alaaji.
Alaaji Assane Gueye.
Alaaji Malick.
Maa ngi lay siyaare di jox la sa wàccuwaay.
Alaaji, xanaa xar yi dañoo jar, tabaski gi neex ah. Vraiment, wax waaye waxal rek, xam nga ne commerçant du wax mukk nag am naa bénéfice waaye ah.
Ah Assane, xar yi kay li Yàlla xam doy na.
Ah, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bu dee daaw nekkoon na. Ren demee na neneen. Nañ jàppaloo rek.
Maanaam daaw yéen a jaaroon suñu kaw, ren ñu jaar seen kaw. Bisimilah, Alaaji.
Assane, rafetlu sa liggéey ak sa liggéey technicien bi.
Alhamdulilah.
Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, Assane.
Jërëjëf.
Assane, gis nga feebar bi. Nit yi bu ñu déglul ndigal. Ah. Feebar bi dañ leen jox ndigal.
Dëgg la de.
Parce que Assane. Ah, feebar bi de, Assane, mu ngi jàpp de, mu ngi rëy.
Waaw, doy na waar moom.
De caakaanuwul. Te Assane, xam nga li ñuy wax ay état jël mesure. Xam nga wax nañ ko maintes et unième fois, Assane. État jël mesure, nañ ci jàkka yi, ñu tij boîte yi ak resto yi. Kenn ku ne du ko respecté. Léegi nag Assane, problème bu amee nee na état. Waaw, état, Assane, état sonn na de. État lépp lu mu war a def, Assane, mu ngi koy def. Population bi ñoo war a nite. Ñu xam li ñu war a def, xam ne lii du ay caakaan, lii day reyaate.
C'est sérieux, dëgg.
Yéen ñëpp, presse nationale ak internationale, ñëpp wax nañ ko, Assane. Léegi kay Assane, nit yi kay vraiment nangu ñu dëgg-dëgg, Assane.
Il faut ñu
Di rafetlu sa liggéey nag.
Jërëjëf.
Vraiment yaa ngi liggéey liggéey bu rafet. Yow ak sa technicien yi ak émission bi, vraiment Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy suivre.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci El Hadj, jërëjëf. Sa mbokk Aliou Ba moo ne ci technique bi, ñu koy gërëm bu baax Aliou. Ñu xool keneen, asalaamualeykum.
Doom baay.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Waaye Guèye waay.
Waaw Guèye, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Ah, kooku Moodu.
Waaw.
Moodu, xanaa xarmee la jàpp baat bi.
Ma xar mi kay.
Modou Guèye.
Xar mi kay fekkee ne di la jàpp.
Bul may sekkee ni lu ñu wax waaye acca bisimilah.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp rek. Waaw, di wax ni nit ñi nañ gën a defarwaat.
Oui.
Ndax man li ma gis démb, gaa yi di daw. Ndax lan? Police a ngi ñëw, ngay daw di wut foo jaar pour wut masque, te yow boo gisul police bi da nga naan faale woo dara, bàyyi noonu. Gis naa benn xale boo xam sax maa ko ci benn bitig buñ taxawoon nii, waaj day jaay masque, dafa dem ba ni cafet xale bi xëcc ko ne day jël masque xale bi takk. Ma ne ko lii danger la, lii kenn du ko def. Yow bi ngay génn yaa bu benn masque nga yor ko. Mais dégg ne police a ngi ñëw rek ci côté rond point bi rek mu daw. Nit ñi nañ yaraat seen doom yi, wax leen lan mooy jàngoro yi feebar bi. Maanaam du question ni nit ñi dañ fi nekk rek pour di wax nii de, wala nit ñi wala dañoo fay nit ñi pour ñu ne fi di wax. Dañoo bëgg rek pour delluwaat suñu liggéey yi gën a amaat.
Pour noppal leen rek, waaw, parce que njaboot gi feebaree moom Dëgg la, dëgg la.
pour noppal leen, mën a yor suñu parents yi, dimbali leen. Mais boo demee ba réewum Sénégal dem 0% wala nit ñi dem ba liggéeyatuñ, wala sa la ngay liggéey di góorgóorlu di sa amas néew, di dimbali say parents wala dara, ñu dagg ko. Nga toogaat di xool yeneen i bët. Yooyu dong la si nit ñi di daw.
Day gën a métti.
Te man heure bu ma rombee nit, dajeeg benn nit wala xale wala mag mu takk masque, damay xam ne kii nit ku responsable la, ko bëgg boppam la. Mais man su ma rombee nit dara, damay jàpp ne yow bëggoo sa bopp te bëggoo àdduna te maanaam yow bëggoo réew mi jëm fenn. Nit boo bëggee sa réew, bu ñëpp mànkoo ci benn affaire. Ministre bi depuis ajuma la def point de presse am, wax la muy wax mu leer. Ma xëy samedi dox di gis ay xew ñuy dajaloo di def yoo xam defe nañ ne buñ ko defee nit lañ ko def wala dara. Nit na nit ki jàpp ni lu waaye def sa bopp kese nga ko def.
sa bopp,
Defoo ko benn doomu aadama.
Jërëjëf Modou.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Guèye. 88 628 14 14, RFM, rajo Futurs Médias. Ñu fàttalante rek as tuut ci wàllu wareef yi Ñeel fagaru gi ak jàngoroy coronavirus, muy raxasu gi, di ko def lu bari, di faral di fexe ba loxo yi set, ndax loxo yi dafay faral di laal sunuy kanam, ca foofu la doomu jàngoro bi jaar ci sunu bakkan ak gémmiñ ak ay gët. Moo waral ñu ne it nañ ca teg bu ñu raxasoo pare ñu sol masque muuru. Loolu it beneen barrière la. Waaw, xam nga nag lu barrière yi gën a bari, ñu koy gën a néewal doole, ndax comme moom amuli tànk rawatina. Asalaamaaleykum. 88 628 14 14. Ñu fàttali ni am na yoon weneen pour jokkoo ak ñun muy 33 849 16 40, 33 849 16 40.
Set setoo yi ni set set si sa xeloo.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Bisimilah.
Alaaji Asan.
Waaw, kooku.
Man la Ndoye, Rwanda, Kigali.
Ah Ndoye, maa ngi lay ziar waay.
Waaw, dala ziar, di la ziar bu baax a baax.
Mais jërëjëf, naka waa Kigali?
Yéen ñëpp a ngi sant bu baax, di rafetlu nag émission bi vraiment.
Alhamdulilah.
Waaw, waaye nag li may wax mooy, maanaam am réew discipline moo ko yor.
Dëgg la.
Discipline maanaam même Rwanda gi nekk nii, ni ñu respecté affaire yi, li tax maanaam affaire bi taxu avancé noonu. Discipline bi la.
Dëgg la.
Ndax maanaam nit ñi masque sax, yaa ngi wax ci problème masque sax, mais masque normalement tailleur yi bari nañ, kenn ku ne war ngaa mën a dugg ci tailleur mu ñaawal la benn masque wala nga am ñaari masque, ñetti masque, nga garder ko di ko fóot. Léegi bu ko defee bu ñëpp dee sol masque te ñu bàyyi nooyoonte bi. Parce que nooyu, parce que su fekkente ne dañuy nooyoo ak a naan boog di naan ataaya ak a tuxanteeg yooyu, loolu tamit lii gën a mën a yokk jàngoro bi ci la bokk na ci tamit.
Dëgg la.
En tout cas fii moom bu la jàppee police, bu la jàppee ci mbedd mi, maanaam ñu takkoo masque wala nga maal koo takk. Takk. Direct stade lañ la yóbbu, mooy bu dee si journée bi dañ la yóbbu stade, nga woor fa ba jant so.
Dañ la fay gaaral noonu nga yendu.
Waaw, fa ngay yendu ba jant so. Maanaam police yi di la garde, ñu garde la. Bu dee guddi lañ la jàpp ay booru 18 heures, fa ngay fanaan ba bët set.
Est-ce que.
Amul benn ay genre ay affaire yu ne fi di, parce que état il faut moom autorité.
Foofu de kon ñu baree ngi sol masque kon xanaa.
Ñëpp a ngi sol masque. Amul maanaam même dof yi ci mbedd mi sax dañuy sol masque.
Est-ce que.
Waaw, ku nit ñi xaw a manqué yi sax dañuy sol masque. Dof buy taxawal ci mbedd sax ci gaal yi, maanaam dof biir du dox taxawal ci mbedd. Waaw, koo fi seen maanaam koo fi seen bu xaw a manqué rek.
Waaw.
Mooy xaw a sol masque, waaye nit kenn du ab dof buy taxawal du ne ci mbedd mi ki gal yi fii.
Ok, loolu am na solo.
C'est-à-dire problème bi mooy maanaam ñu nañ jéem a maanaam seet nu ñuy doxantee, xam ni maanaam feebar bi nu ko képp koo nga xamante ni maanaam yaa ngi toppatoo sa bopp. Ci ma yaa ngi di toppatoo tamit sa mbokk. Bu ko defee feebar bi mën naa def ba Yàlla def maanaam vraiment dina arrêté.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye boo de koo jox nuyu ko. Koo jox mën a sujjootal ko wala nga kiyee ko yooyu. Loolu tamit dina am loo xamante ni dina andi kiyee. Dina ay problème.
Fii kay gars yi bàyyi nañ nuyoo yi, xanaa masque bi daal mooy problème bi moom, xam naa bu ñu demee ba tàmm ko rek waaw.
Problème bi tamit maa ngi wax maanaam ñi suma mbokki taalibe yi. Ne nañuy garder seen sëriñ si di bañ a di joxe addiya waaye bañ a nuyu sëñ bi. Waaw, looyu nuyu bi tamit ak xëj googu ba mu ëpp tamit maanaam lor sëñ bi ngay lor. Looloo sa bopp waaye sëñ bi ngay lor.
Dëgg la, il faut ñu sàmm leen bu baax.
Yooyu sàmm leen bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Di leen ñaanal nag bu baax a baax.
Mais
waaw, di ñaanal bu baax a baax. Di nuyu sama sëriñ bi, sëñ Bassirou Alxuraan, maa ngi koy ñaanal bu yàgg fi lool.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf Ndoye, Yàlla Yàlla taxaw leen yéen tamit. Di ziar toute la diaspora sénégalaise vraiment, ñu koy gërëm Ndoye, mu ngi woote ca Kigali ca Rwanda, doon sàkku rek ci mbokk yi Sénégal ñu góorgóorlu ci masque yi, ndax loolu rek moo nu mun a tàqale ak jàngoro ji ci ndimbalu sunu borom. 88 628 14 14 wala 33 849 16 40. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, ñu ngi ziar bu wér.
Bisimilah.
Alaaji Asan.
Waaw.
Waaw, ñu ngi leen nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Wax dëgg Yàlla di kontaan ci émission bi, di wax dëgg Yàlla di rafetlu.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Man li may wax ci feebar bi rek mooy maanaam ñi ko gëmut. Maanaam dañuy xaar ba mu dugg seen biir kër rek ñu soog koy gëm. Te loolu musiba la.
Te loolu ëpp naa def, waaw.
Waaw, damay dégg léeg-léeg Oustaz Alioune Sall naan boo rombee ay xale ñu naan xaja ngi fële. Yow gàddul sa xeer rek, bu fekkee romb nga fa xaj, nga sànni ko, boo fa rombul xaj nga sànni say xeer dox dem sa.
Wéyal sa yoon, dëgg la de.
Loolu daal mooy li Du la yàqal dara.
Du la yàqal dara.
Mais di dox ci mbedd bi di def lu ne te doo dox takk masque, doo def dara. Loolu moom dara wóoru ci.
Dëgg la, dëgg la.
Moom naka nit ñi moytu loolu daal la amoon lu may wax.
Am na solo.
Ndax mu bëggoon jàllale ci TFM. Seen yenn émission yi jàkkaarloog yooyu. Bu ñu ko mënoon di ñu ko jàllaleel King FM. Ndax comme émission rajo boobu peut être bëri na émission yoo xam ne jaar doxatul.
Oui.
Te ñu mënoon dimbali di ñu ko jàllale foofu, ndax léeg-léeg ñun dañuy nekk ci liggéey, yenn émission yi dañ koy bëgg a déglu.
Ñu ko fay rediffuser quoi.
Waaw, ñu koy rediffuser ci King FM.
Voilà, très bien, d'accord, xam naa kilifa yi du ñàkk ñu dégg leen, sinon daañu leen ko yeggee.
Incha Allah.
Rediffusion bi yàqu ci dara. Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, 33 849 16 40, RFM, ngeen ànd ak ñun ci waxtaan wi. Asalaamualeykum. Fu mel ni kooku rocceeku na. Aliou, asalaamualeykum.
Man seetlu naa la.
Am na solo set gi, surtout nawet bi ñu nekk, ñu gën cee baxel rek, ndax moom budul sax corona gi rek am na yeneen jàngoro yi si bureau ngi fi ak yeneen, ñu ba ci xel. Fi jamono fi àddina toll dafa laaj bàyyi xel sa bopp bu baax. Bu ñu nee bàyyi xel sa bopp nag mooy sa wér-gu-yaram, sa environnement, sa njaboot, sa alal. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Waaw, El Hadj Assane wala.
Waaw, yaa ngi en direct ci RFM, waaw.
Maa lay ziar bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nagu ziar.
Di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla jàppale leen bu baax.
Amin, ñu bokk lépp waay.
Yéen a ngi yee nit ñi, yéen a ngi góorgóorlu ci affaire bi bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, kii Naar Thiam la nag, mu ngi woote diwaan Kër Momar Sarr.
Kër Momar Sarr, Thiam, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi rafetlu émission bi di wax rek nit ñi nañu déglu nit ñi digle quoi, li yoon joxe.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu góorgóorlu ci.
Am na solo.
Ndax Yàlla jàppale ñu ci affaire bi.
Dëgg la.
Yàlla rek mooy musal nag. Waaw, kon Yàlla nañu Yàlla musal.
Amiin. Foofu mbaa gaa ngi takk masque yi Kër Momar Sarr?
Waaw, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax kay.
Ah, très bien.
Voilà, ñu ngi ciy góor bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw kay, Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Kontaan naa ci yéen nag, yéen waa RFM bu baax a baax.
Jërëjëf Thiam, kontaan nañ ci yow, yow it.
Jërëjëf Assane, Aliou.
Merci beaucoup. 88 628 14 14, ñu jël auditeur bu mujj. Asalaamualeykum. Asalaamualeykum. Allo. Voilà, mu ngoog. Ñu gërëm ñëpp ñu nu doon àndal ci subaak léegi. Ma yëkkati jotaay gi balaa ma fi xeeri waa xalaas yi fekk, ndax xale yëpp ndoy baana ci gën a yaradiku. Ci kanam tuuti di ngeen ànd ak ñoom équipe bu xalaas ak publicité yi laata ñoom ak programme bu RFM yëpp de façon générale. Dëggantaan ginnaaw si midi Souleymane Niang, benn waxtu Papa Ngagne Ndiaye. Ñu yendu ak jàmm.